Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barke Borom Tuuba. An Usaamata ibni Saydin radiyallahu anhuma an annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: isa samixtum bi taaun bi ardin fala tadxuluha, wa isa waqa bi ardin wa antum biha fala taxruju minha. Rawahu lbuxaari. Usaama, yàlla na Yàlla dolli ci moom ngërëm, dolli ñu leen a fayal, wax na ne jële na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, yonente bi wax ne: isa samixtum, saa boo xamee ni dégg ngeen, bi taauni, ci mbas, maanaam mu mel ni balaa feebar bu mel ni bi nga xam ne wàcc na ci àdduna bi, bi ardin, ci suuf, fala tadxuluha, bu leen fa tàbbi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dani saa bu ngeen xamee ni dégg ngeen ci ab dëkk wala suuf soo xam ne dégg ngeen ñu ne balaa dafa wàcc, wala lu mel ni pis, am na feebar buy wàlle bu nekk ca dëkk sàngam wala ca kër sàngam wala ci réew sàngam, yonente bi alayhi salaam nee na soosee suuf, bu fekkee dégg ngeen ko njëkk ngeen fay dem, bu leen fa dem, lu dul ne da ngeen a dégg ñu ne tawat joojee tànn na fa wala yu mel noona. Kon jàngal na ne buñ déggee ñu ne bërëb sàngam de dafa amee feebaru coronavirus muy COVID 19, yonent bi nee na réew moomee wala dëkk boobee bu fa tabbi ca suuf soosee. Isa samextum bi taawun bi ardin fala tadxuluha, bu ngeen déggee lu mel ni mbas ci suuf, suuf soosee de bu leen fa tàbbi. Waaye nag wa isa waqa bi ardin, mu ni bu fekkente ne itam nekk ngeen ci ab dëkk wala nekk ngeen ci suuf soo xam ni wa antum biha, maanaam feebar ba dafa nekk, fala taxruju minha, bu leen fa génn, na ngeen fa toog. Kon ba tey tamit dañuy jàngal ne bu fekkente ne ñun xam nañ ne tawat ji am na ci suñ suuf si ñu nekk, waaye amagul fële wala yeggu fa, yonente bi alayhi salaam digal nañu kon fi ñu nekk ba feebar bi fekk ñu fa, nañ fa toog ba feebar bi tane. Waaye bu ñu génn réew mooma di dem ci meneen réew, ndax buñ ko defee mën nañoo yóbbaale feebar ba ci réew mooma jox leen ko wala ca gox booba, te fekk bu ñu yemoon ci suñu dëkk rek feebar bi du law. Mbokk yi, kon xadis bi xadis la boo xam ne bu am solo la, boo xam ne day gën a sensibiliser nit ñi ci ñu gën a bàyyi xel. Léeg-léeg nga gis état bi wala yu mel noonu jël ay mesures ci lu mel ni tawat ji, ñu naan dañoo bëgg a def nangam wala dañoo bëgg a sonal nit ñi wala dañoo bëgg a def nangam, fekk loolu lislaam ci boppam moo ko njëkk a digle. Ndax tey da ngay xool ne tawat ji bu fekkente woon ne ba mu amee Chine kenn génnul Chine, waa Chine ñoom rek ñoo fa nekk, ña fa newoon ca dëkk ba ñëpp kenn bougéwul, kenn demul fenn, kon tawat ji du génn Chine. Waaye boo xoolee mu génn Chine rek, mooy que ni am na ay nit ñoo xam ne nekkoon nañ ci biir Chine bi fa feebar bi am, léegi ñoom ñoo génn yóbbaale feebar bi ci beneen dëkk, joxe ko fa ñeneen, ñeneen ñooñu jógee ko fa yóbbu ko ci beneen dëkk ba feebar bi law ba ci àdduna bi yépp. Loolu nag kon bu fekkente woon ne teel nañoo dégg njàngaleem yonente bi alayhi salaam, rawatina xadis bi nga xam ne dafa wax ne bu ngeen déggee wala bu fekkee ne dégg ngeen tawat ci ab dëkk bu leen fa dem, waaye bu fekkee ne dégg ngeen am tawat ji fekk na leen ci dëkk na ngeen toog foofu ba faj ko fa ba mu tane, ndax kat tawat ju suñ borom mën a teg nit rek dëkk ba mu ko tegee bu fa toogee suñ borom mën na ko faa sàmm, bu fekkee wér war naa am ci moom suñu borom mën na ko faa defal ak wér. Kon am na ci yoo xam ne l'islam moo ñu ko gën a xam. Kon bu état jëlee ay mesures yoo xam ne jël na ko ci tëj frontières yi wala mu tëj yeneen ak yeneen, loolu nañ xam ne loolu mooy li ko war. Te it jullit bu nekk sax da nga leen a war a gën a jàppale ci loolu, mooy li nga xam ne mooy li gën. Waaye tëj nañ frontières yi, yow ngay jaar ci yooni suuf wala ngay jaar feneen, loolu boo ko yow mi ko def sax jàpp ne état ngay kii wala yu mel noonu, waaye yow yaa ngi njëkk a wàcc li nga xam ne mooy njàngaleem yonente bi alayhi salaam. Te ab jullit moom warul di mooy mukk seen saa njàngaleem yonente bi alayhi salaam, ndax ci moom la ñu aju, te lépp loo xam ne lu ñu war a xam la wala lu ñu war a jàng rek indil nañu ko. Lu mën a am rek, situation bu mën a ñëw ci suñu kaw rek, nañ ca war a doxe lépp wan nañu ko, jàngal nañu ko naka lañ ci war a doxe. Kon buñ delluwaatee ci moom duñu gëlëm, duñu réer, te it lépp lu ñuy def daañu ko teg ci dalil, maanaam delluwaay boo xam ne bu wér lay doon. Kon nit ñi kenn ku nekk na lu ñuy wax ne restez chez vous, maanaam toog leen seen kër, wala kenn ku nekk na toog këram. Loolu lu war la, yonente bi alayhi salaam moo ñu ko njëkk a digal. Kon nit ñi nañuy gën a toog seen kër yi.
Gën a toog ci seen gox yi ngir lan? Ngir mën a xeex ak tawat ji ba bañ koy wàllante ci suñ biir, wala bu fekkee amuñu ko woon ñu dem foo xam ne des ñu ko fay wàll, wala buñ ko amee ñu koy yóbbu foo xam ne dañ koy wàll ay nit, te loolu mën a doon loo xam ne lu mën a ñàkk la. Kon loolu rek mooy li nga xam ne moom la jullit ñëpp gën a mën a maase nekk ci loolu, waaye wattandiku itam di mel ni kuy opposé wu ci ndogal yi nga xam ne suñu njiit yi tëral nañ ko. Ndax nañ xam ni kat bu dul woon sax yonente bi alayhi salaatu salaam lim ñu tënk ci xadis bii nii nga xamante ne lu wér la, ndax ci Sahihul Buxaari la nekk, ci lu wér la. Waaye itam dañuy gis ne itam maanaam bul woon loolu yi sax, comme ñi nga xam dañ leen a wóolu ba dénk leen suñu kaaraange, tànn leen ni leen yéen de yéen a ñu doy, yéen leen jiital, kon ñooñu war nañ leen a bàyyee suñu kàddu ba lépp loo xam ne lu gën ci ñun la rek buñ ñu ko waxee ñu mën ko topp. Te lii ñuy digal lu gën ci ñun la, ndax tawat ji kat dëgg-dëgg képp koo xam ne mi ngi naa la mooy boo defee lii moo la ko mën a jox, wattul loola, kooku ku la bëgg la, ku bëgg nga am jàmm la. Kon ku mel ni suñu njiit yi, lu mel ni président de la république, ku bëgg Sénégal am jàmm la, ndax ëllëg yombal xiyaam suñu borom dana ko laaj coronavirus bi mu ñëwee naka nga ci taxawee woon, naka nga ci taxawoo woon ak waa Sénégal ga nga jiite woon, ndax waxoon nga leen ñu def nangam, ndax ba nga xamee ni lii moo koy def, ndax jëloon nga ci say mesure. Kon lii mu def rek mooy li nga xam ne mooy li ci war. Ñu ñaan mu daje cee ngërëmal Yàlla, waaye daje ceeg tawfeexam ba lépp mën a saafara. Waaye nit ñi tam kenn ku nekk na xam ne yaay sàmm bi gën a war a mën a sàmm, ki gën a mën a fegu, ki gën a mën a xeexal sa réew ba feebar bi mën a yem benn place, mooy kenn ku nekk fa nga nekk na nga fa toog, bañ di déplacé wu lu bari. Te it ndigal yi nga xam ne moom la ñi ñu sut xam-xam, moo xam ñi nga xam ne dañuy def médecine wala yu mel noonu, docteur di ñu digal, ministre bi nañ ciy tënku. Loolu mooy li am solo. Ministre de l'intérieur itam lim digle ñu ciy tënku. Heure yi mu wax ne nañ ko toog, nañ koy toog. Suñu waxoon ni sax bu leen génn bëccëg gi, nañuy toog ci suñu biiri kër, te xam ne loolu ñun ñëpp suñu njariñ képp la. Kon mbokk ñu delluwaat ci xadis bi, mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne saa boo xamee ni dégg ngeen tawat wala balaa wala lu mel ni pis ci am réew wala suuf su mu nekk, na ngeen bu leen fa dem. Waaye bu fekk ne nekk ngeen ci suuf ba mu fekk leen fa itam, bu leen ko génn. Isa samihtum bi taaxun bi ardin bi taaxun bi ardin fala tadxuluha, wa isa waqa bi ardin wa antum biha fala taxruju minha. Kon Yàlla nañ ci Yàlla defal dégg, Yàlla nañ ci Yàlla defal topp. Di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp saa su nekk di safoo xadisul yawmi ci Nourou Darayni, rawatina ci YouTube bi, di partager lien bi ak di aimer, di commentaire. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen jox dox daje ba suba incha allah. Waaye di jaajëfal tam bu baax a baax suñu sponsor officiel bi nga xam ne mooy Quincaillerie industrielle Dieng et Frères, nekk foofee ci Bel-Air, nga xam ne moom la ñuy àndal diirum 2 at yi yëpp ci seen xadisul yawmi. Moom it ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, seen numéro yi ñooy daw noonu ci suuf. Di jaajëfal mbokk yëpp yi ñuy safoo ba suba incha allah. In uridu ila al islah mastaxtu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñu xam nag ne liggéeyal Sëriñ Tuuba rek moo ñu war, leneen waruñu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.